Billahi min alsheytaani arrajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min alsheytaani arrajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni nu leen ko dige woon, muy ni nu baaxoo woona waxtaane yonente yi, ñu digoon leen ni fas nanu yéene andi it jaar-jaari Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul, jàngat ko ni nu jàngate woon jaar-jaari yonente yi. A Cheikh Ahmad Bamba ñu xame ko Xaadimu Rasuul, mu doon jëmm joo xam ni bala noo dugg ci dëgg dëggi waxtaan wi, yàlla nañu def ci tuuti laltaay ci ay maamam fi ñu jaaroon ak njaboot yi ko Yàlla feeñale seeni melokaan. Su ma demee ba dugg ci jàngat tasawuf it, danaa ci def benn laltaay ci tasawuf, leeral ngir mi mu doon dund mooy lan ak lan la ci boroom xam-xam yi wax. Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm joo xam ni nitu Yàlla la woon, doonoon ko xam Yàlla, tudde boppam Abdullahi wa xadimu rasulihi. Xew-xew yépp taxawaay ba mu cay taxaw ak la mu cay wax ci jëmmi boppam mooy ni moom jaamub Yàlla la, Yàlla moo ko moom, te boroom bu ne nag sañ naa jëfandikoo ca lam moom num ko neexe, te kenn waru ko caa diŋat. Naka jekk taxawaayam yépp ak i waxam, la mu cay leeral mooy Yàlla ku xereñ la, te ku xereñ du def dara ci lu dul xikma. Loolu moo waral mu faboon mbir yépp jébal ko suñu borom. Yàlla di dogal, di dawal ay dogalam ci moom na mu ko neexe, te du ko jàmbat, du wonk, du ko dingatit. Doon ko nangu dogalub suñu borom, doon ku daan dalal xelam ci yi daw ci àdduna. Lu ne rek mu fas ca ni Yàlla mooy def lu ko neex. Lu mu doon rek di ci daan gis xikmam Yàlla, te mooy xereñuk suñu borom. Loolu moo waral mu doon ko dundu ci xel mu dal, dundu doon ko set ab xol, dundu doon ko ànd ak sagoom. Jëkk muy feeñ ci Sénégal, Sénégal dafa daj kapp akum pox, daj kapp ak i caaxaan, daj kapp ak yudul noona, daj kapp ak sàggane diine, daj kapp ak ndamoonte ci aw askan. Sëriñ Tuubaa ñëw woo nit ñi jëme leen ci Yàlla, woo leen ci sellal ak jaamu Yàlla, woo leen ci wéetal Yàlla, woo leen ci bàyyi ay bidaa, woo leen ci jikko woo jikko yu rafet. Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm ju am li tubaab di tuddee personnalité, doon jëmm ju wéet ci xalaat bu kawe, doon jëmm joo xam ni lépp luñ soxla ci kilifa rek daje na ci moom, doon ko am ab yëg-yëg.
Doon ku dëgër ak nammeel. Loolu moo waraloon nit ñi di wommatu jëm ci moom, am ci moom cofeel goo xam ni néew na ci histoire ku nit ñi wommatoo jëm ci moom ni nit ñi wommatoo jëm ci Serigne Touba. Nan la meloon? Serigne Touba dafa doonoon ku digg doomu ab taxawaay, gàttul bañ naan ak ndaama la, waaye guddul bañ di ko melal ci ni am njool la. Mu doon ko woos aw yaram, waaye ci biir woos gépp it ku amoon yax la. Ku ko gis da nga xam ni dafa dundul, dafa lekkul naanul, waaye bu dundoon ku am jëmm la. Mu doon jëmm ju xeereer, bu daan doxit day dox dox bu gaaw, doon ku sawar, doon ku rëy am xel te yaatule ko, doon ku am ak yëg, doon ku set ci aw yaramam, waaye doon ku set ci ay yére yi muy sol, waaye set ci béréb bi muy toog. Dafa baaxoo woon it di kaalawoo kaalag sommoor, te kaala goo xam ni kaala goo mooy kaala goo xam ni dafay mel ni lu ëpp ci kanam gi day muuru ba muuraale tuñ yi. Mu daan sol col gu weex, di kaalawu kaala gu weex, di sol dalli karbat, dàll yoo xam ni ci dénk lañ koy defare ak der. Mu doon ko set ab xol, doon ko amuk ñeewante ci nit ñi, doon ko amoon yërmande ci ñoom, doon ko sawar moom Serigne Touba. Mu doon jëmm joo xam ni bu masaan soobu aw yoon du geesu, dafay dox jawal rek fi mu jawal. Bu demee ba mënta ñàkk geesu, danaan wël bët jëmm jëpp. Doon ko bëgg xam-xam, bëgg boroom xam-xam yi, bëgg boroom xam-xam yi adab yi, bëgg waykat yi, di leen jegeñal boppam. Mooy kan? Mooy Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah. Habibullah mooy Mam Balla, moom la ñuy wax Mam Balla ma ca ngay. Mam Balla moomu di doomi ku ñuy wax Muhammadul Xayri, moom lañ daan wax Mam Maram. Mam Maram moomu baayam mi ngi tudd Habibullah, mooy Mam Balla mu mag miñ tudde Mam Balla mii. Habibullahi moom yi di doomi ku ñuy wax Muhammad al Kabir. Muhammadul Kabir di doomi ku ñuy wax Saïd. Saïd di doomi ku ñuy wax Usmaan. Seen maam mi ngi tuddoon Alxaaji Cheikh Mbàkke, nekkoon ca Fuuta Tooro. Ay tukkulóor lañ woon, waaye wax nañu ni mi ngi bokk ci ñooñu it. Boo leen toppee dañuy dem ba dugg ci nit ñu weex ñi, ci xabila gu ñuy wax alu muudi nalla. Alaaji Cheikh Mbàkke moom yi moo gàddaaye woon Fuuta Tooro ñëw Jolof, wàcc ci dëkk bu ñuy wax Ngeeneen. Ba mu fa wàccee it, la mu daan liggéeye mooy jàngale ak di bay, di fàggu dund bu lew ci bay, di jàngal nit ñi diine. Waaye noonu ba mu fa saxee la nit ñëpp fàq wut si ko ngir sàkku si xam-xam. Mbokk yam bokkal, ñenn ñi dañoo dem Mauritanie, ñenn ñi dem ba ca suufi anglais. Ngeneen googi fi la sunu maam Habibullahi mi jur maam Maaram tuxoo ñëw ñangeen ca gébbal. Ñangeen googu wax nañu ni sax na fa lu mat 10 at di jàngale di bay. Ba buur ba Jolof bu ñuy wax Bargël ma fenti ñang doyloo ko, may ko rakkam ju ñuy wax Aram ñang. Aram ñang moom yi moo jur sunu maam Maaram Muhammadul Xayr. Maam Maaram mi ngi juddu ci atum ay xasin, mooy 1111. Mi ngi jànge alquran ci way juram moom yi muy Muhammadul Habib, te mooy maam Balla mu mag ma. Maam Maaram moo sëriñ Moxtaar Ndumbe mi sancoon Kokki magante wuñu lu bari, ndax sëriñ Moxtaar Ndumbe mi ngi juddu Ci atum day xasin, te mooy 1114. Mu mel ni Maam Maram da koy mage lu toll ci 3 at. Maam Maram ci baayam la jànge alxuraan. Bi mu jàngee alxuraan ba mokkal la baayam wàcc ab liggéey, nopp lu wujji borom. Noonu gannaaw bu baayam faatoo la laxas ngir sàkku ji xam-xam, jóge Jolof dem Kajoor ci dëkk bu ñuy wax Tàbbilang. Tàbbilang googi fa la boroom xam-xam bu mag bu siiw nekkoon, ñu di ko wax Maam Masamba Caam. Masamba Caam moomee fa la doon jànge xam-xam. Fa la daje ak Sëriñ Moxtaar Ndumbe, mu daan sàkku xam-xam foofii ci Maam Masamba Caam moom itam, ba kóllëre gi dox seen diggante foofee la doxe woon seen diggante. Naka noonu Ma Lamin Saar mi sañcoon caarin jàmm gi ba tey foofu la jànge, ñoo fa daje woon moom itam mook Maam Maram. Foofu la Maam Maram jànge ba jeexal xeeti fànni xam-xam yu bare bare. Ma Lamin Saar moom mu jamonoonte doon foofu yi te amoon ak moom kóllëre, mu doon mbokk daaraam, moo sabab sanc gi njabootuk Maam Maram sanc fii ci Mbàkke Bawal. Bala ñu ñëw ci gane àdduna ak sëriñ bi, danañu ko leeral incha allah. Wax nañu ni Maam Maram diir bi muy nekk ci Maam Masamba Caam moomu dafa boole woon jàng alxuraan, di jàng ak di ko liggéeyal. Am na sax ñu ne diir ba mu fay nekk moo gàddu woon dundub sëriñ ba ak dundub njaboot ga. Loolu moo waral ba mu demee ba yeggale am njàngam bay tàggoo, sëriñ ba wax ci moom wax ju siiw jooje, muy dafa wax ne pënd bi wéy na Mbàkke, te mooy barke bi day toxoo na fii dem ca waa Mbàkke, ndax kii diirub li mu fi nekk dafa boole woon jàng ak di ma liggéeyal. Bi mu jàngee ba yeggal am njàngam nag, ci la takkaati bagaasam dellu Jolof, sanc fa dëkkam boobu ñuy wax Mbàkke Sañanka. Boo mu ko sancee foofee la denc soxna, mu denc doomu nijaayam bu ñuy wax Awa Ñang. Awa Ñang moomu am na ak moom benn doom bu góor ak ñaari doom yu jigéen. Benn doom bu góor mooy Ibrahima Awa Ñang, ñaari doom yu jigéen yi, Ibrahima Awa Ñang mooy maami waa Mbàkke Dimbu. Dafa daan jàngale ci ron ak dimbu, dafa jàngale alxuraan, ñu di ko askanal ci dimbu googe, moo andi Mbàkke Dimbu ji. Ñaari doom yu jigéen yi, kenn ki Asta Mbàkke la tudd, ki ci des Asta Mbàkke moom mooy ndey Ahmadu Asta Mbàkke mi sancoon Afe. Naka noonu beneen doom bu jigéen bi ci des tudd Soxna Mbàkke, mooy maami Qaadi ma Jaxate Kala. Wax nañu ne dafa àndoon ak borom këram di jàngale alxuraan moom Soxna Mbàkke moom. Naka noonu Maam Maram ginnaaw bi la jël soxna suñuy wax Farimata Sekk, moo jur doom ji ñuy wax Ahmadu Farimata, mooy ab taawam, ak Cerno Farimata. Dem Buso bi jël fa soxna Buso, mu jur Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso mooy maami Maam Jaara, moo jur Maam Astawaalo. Sayar Soxna Buso mooy maami Sëriñ Mandumbe. Naka noonu mu dem Mbayeen Ces di jëlee fa ku ñuy wax Soxna Mbay, moo jur Ma Abdu Soxna Mbay lañ ko daan wax. Naka noonu mu jëlaat na soxna suñuy wax Absa Njaay, mu jur fa ku ñuy wax Seynabu Mbàkke. Naka noonu Aysa Kan moo jur Maam Balla mi caatum Maam Maram. Aysa Kan moomu dañoo wax ni amoon na fa lu mat 10 doom, ñoom ñëpp dañoo jiitu ji ba mu des Maam Balla moo ci dund, mooy fukkeelu doom ba. Amoon na soxna suñuy wax Xaddi Jóob, mu am fa ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Xaddi, mooy maami Sëriñ Balla Joor ak Sëriñ Ma Abdu Mbàkke ca Mbàkke Bari. Li sabab njabootug Maam Maaram nekk Mbàkke Bawal, Ma Lamin Saar moom yi ma tuddoon léegi, mu dëkkoon Caareen, moo ko moomoon sax ba noppi doonoon wëlëreem, doon mbokk daaraam ci fa ñu den jàngi xam-xam. Ma Lamin Saar moom bi mu nekkee Caareen jàmm Dafa doon ko Yàlla wuyu, mbooloo mi nangul ko lool, ñi di sàkku si xam-xam, ñi di barkeelu, ñi di siyaare si. Waaye loolu andil na dammeel bañ daan wax Amari Ngoone nox noxi xol. Mu wax ni kii li mu am ci réew mi man sax uma ko fi, kon nag benn ci ñaar yi rek mën a nekk, benn dinaa ko rey mbaa ma génnee ko. Noonu mu yebal fa benn waay bu ñuy wax, boo xam ne moo doonoon kilifa Kaba, ñu di ko wax Fara Kaba, Fara Kaba bu tudd Masamba Fabe. Fara Kaba bu tudd Masamba Fabe la fa yebal, mu ñëw wane ni dafa bëgg a sàkku, day sàkku si xam-xam, waaye fekk lépp nag da doon seet rek pexe mu ko reye. Ba mu fa amee at la ko fekk ca toolu këru ñambi ba, rendi ko. Ba mu ko rendee dem làmbaay fekk fa dammeel Amari Ngoone, ni ko reyal naa la Malamin Saar. Noonu dameel sant ko ba bés booba la ko fal mu doon kilifa Kaba. Bi loolu amee nag sëriñ sëpp dajaloo fu ne rek ab sëriñ jóge fa, ñi jóge Waalo, ñi jóge Njàmbur, ñi jóge Jolof, ñëw di walwali di jaale si sëriñ Mat Lamin Sarr moom yi. Waaye ci biir loolu yi biñ jaalee ba noppi nag ñu takkatoo waxtaan nag ni kat dameel mi ngi bëgg a ëppi loxo, te buñ ko bàyyee mu sóobu ci di rend ay sëriñ daara ñu di ko ci bàyyi nag dana dem ba def lu ëpp lii muy def, kon diine ji sax dana àgg ci tere na ko. Moo tax ñu takkatoo woote ab xare ne dañuy xare ak moom. Waaye dameel it waajal xare boobu, woo mbul ak sàq ak sugeer ak làmbaay ñëpp ñu daje Bawal, waajal xare boobu yi ngir waajal xare ak sëriñ si. Sëriñ si biñ dajaloo yónnee fu ne ay ndaw, noonu lañu yónnee ca maam maaram booba ma nga Jolof, sàkku ci moom mu ñëw bokk ci xare bi. Waaye maam maaram gàntal ni lim gis du jihaad, xeex rek la, te mooy am lu la naqari nga jóg di xeex, bokkut ak jihaad ngir tàbbal nit ki ci diine wala lu na mel. Mu ni moom buy wallu jihaar ci yoonu Yàlla lay war wallu, waaye du wallu ab xeex. Noonu la gàntale. Bim gàntoo sëriñ si daje ak caddo yi ñu xeex, waaye xam ngeen ni ab sëriñ ginnaaw xare du woon mbiram, te caddo yi naka jekk xare moo doon seen mbir, ñu gañe leen day yomb. Moo tax noonu la dammeel Amari Ngoone jàppe sëriñ sépp, rey ñenn ñi, ñenn ñi mu def leen ay jaam. Bi xare bi jeexee maam Maram toog na lu mat at doog a jaale si. Bim ñëwee caareen ngir jaale si njabootu sëriñ Mat Lamin Sarr moom mi ngi ànd ak gàngoor gu bari, mbooloo mu bari topp ko, ñenn ñi ak njabootam lañ, ñenn ñi ay surgaam lañ, ñenn ñi it nekk ci ronu kilifteefam. Wax nañu bi mu ñëwee ba agsi guy fukki sër, pënd bi jolli na ba àgg caareen. Ba mu àggee caareen la yónnee ci Damel Amari Ngoone yëglu ni leen Damel maa ngi koy nuyu. Damel ni leen ko fay naa ko na fi ñëw. Bi mu dogoo ci seeti Damel, sëriñ sëpp jàpp ci ne ko boo demee dana la rey na mu defoon sa mbokk yëpp. Waaye mu ni leen nag muus ak gaynde bokkuñ, te mënuma ñàkk dem ak lu ma ci mën a fekk. Daldi waru fasam ànd ak lenn ci ak njabootam. Buur bi sàkku ni nañ daje fa xurwa maag moom képp waxtaan, bu nu kenn ñetteel. Noonu ba mu bëggee def loolu ba tey ñu feddliwaat ni ko boo demee mu rendi la na mu rendee woon sa mbokki sëriñ sa, waaye mu dogu ci ni mënta ñàkk dem dajeeg moom ca xurwa. Ñu daje ca xur wi nuyoo la ko Damel Amari Ngoone laaj, fonk ko lool, teral ko teraanga ja ci war, laaj ko ne ko lu doon sa itte ak lu doon sa soxla ba tax nga jóg. Fàttali ko it kóllëre gu doxoon seen diggante bu yàgg, ndax nee na ko Amari Ja Mi jur Jayla Ja sa maam moom lañu ma tudde, moo tax yow bëgguma dara lu ñaaw dox sunu diggante. Dañ ko laajee lu mu bëgg, Maam Maaram xamal ko ne ko dafa ñëw ngir ñaari mbir. Benn bi mooy dafa ñëw ngir jaale si mbokkum daara mii muy Mat Lamin Saar. Ba ca desit mooy dafa ñëw ngir bëgg képp kum jàppoon ca xare bi ci ab sëriñ mbaa doomu soxna mu bàyyi ko. Bu ñu ko mënta bàyyi ngir Yàlla it moom mën na koo jot, waaye xare xeex bu mel nii waree su ci jàpp jaam ndax du jihaad, xeex rek la. Noonu la Dameel rafetloo am xelam ne ko yow boroom xam-xam nga, sa xelit rafet na. Daal di yónnee ci kàngam yi ni mboolem ku ñu jàppoon ci xare bi ku ko ci mën a bàyyi na ko bàyyi, ku mënta bàyyi it ñu jot ko. La Maam Maaram ware di wër fépp ba ku ñu ci jàppoon mu jot ko ci diggante Kajoor ak Bawol, ba ñëpp liibaraat dellu seen kër. Mu doog a dellusiwaat nag ci Dameel, tàggu ko nag ni day dem Jolof. Dameel ni ko sa xel mu rafet mii nag yéene woon naa nga dëkk seeg man, dama bëgg nga tuxoo Jolof ñëw fii fi Bawol, ma daggal la fi suuf nga dëkk fi yaag sa njaboot, ma def la sëriñ, ndax yow yaa ëpp xam-xam ma Lamin Saar. Waaye Maam Maaram gàntal loolu ni ko man nag mënatuma nekk fenn fudul Jolof, waaye njaboot gaa ngi nii mën nga cee tànn, koo tànn ma bàyyil la ko fi. Dameel tànn Ibrahima Awa Ñang ni ko kii laa bëggoon mu des fi, waaye Maam Maaram ni ko kooku nag dafa doon sama loxo, moom dafay takkook man, du ma mën a tàggook moom. Daal di ne ko waaye sama taawa ngi nii muy Ahmadu Farimata, mën naa ko fee bàyyi. Loolu moo sabab Dameel daal di yónni woolu Basin laa, te mooy kay jiite ka yilifoon laa ci jamono booba. Laa mi ngi ci penku saate jëm Mbàkke. Boobu moo yilifoon dëkk boobu moom Basin laa, mu jox ko ndigal ci ni ko daggalal sëriñ ma Maaram mi ci sa penku. Noonu la tàggoo ak Maam Maaram moom Dameel, mu war wàcc ñaxal, foofu la fanaan. Ba mu xëyee dem kër Basin laa, jóge fa dem saate, fanaan foofe ca sëriñ bu ñuy wax Masumbul Anta. Foofu la bàyyi ko dem ñaraxlaan, wàcc ca guy ga. Ba mu fa wàccee, Basin laa wax ak sëriñ ñaraxlaan ci li Dameel bëgg ñu daggal ko foofu ci Mbàkke ñaraxlaan, mu dëkkal fa doomam jooju di Ahmadu Farimata mook mbooloo mu bari. Wax nañu ni bis benn bis ba képp sanc nañ ci 70 bunti kër, ñëpp di dañ dañ yendu dañ dañ di sanc ba suba ba ngoon jot. Loolu mi ngi nekkoon ci atum 1194. Ahmadu Farimata wax nañ ne am na fa 30 at mbaa lu ko jege. Ba mu faatoo lañ dem Jolof wax ko Maam Maaram, mu yebal rakkam Ibrahima Awa Ñang mu ñëw sanc si dëkk ba, moom itam toog fa. Moom itam nekk na fa diir bu yàgg. Wax nañu ni sax na fa lu mat 30 at moom itam, moom Ibrahima Awa Ñang. Ba mu faatoo nag, te fekk bi muy faatu baayam Maam Maaram faatu woon na jëkk ko, bañ denc ko foofee ca Sañanka ca Jolof. Naka noonu mbokkam ma ñuy wax Cerno Farimata it faatu ba foofa lañ ko denc moom itam. Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso ñoom itam faatu nañu ba ña nga leen denc ca Bari. Ñoom ñëpp nag ba ñu faatoo ba kenn desu ci kudul caat mi te mooy Maam Balla.
Noonu lañ ko woo ni ko ñëwal sanc si Mbàkke ndax sa kër baay. Jamono booba ma nga daan jàng fa kër Sëriñ Matar Kumba Njaay, mook Sëriñ Buso bi mu jur mi way juru Maam Jaara ñoo fa nekk woon di jàng. Bi mu ñëwee Mbàkke mi ngi fekk Sëriñ Moodu Jee sancoon foofu ci Mbàkke dimbu, ba ay wax doxoon seen diggante, mu dëppaat dem ca doomu ndeyam. Loolu daana am ci doomi taaw yi ak caat. Doomu taaw day bari doole ñaare, caat mi mën naa ñëw néew doole. Bu ko defee loolu day mel ni kii baayam la te kilifteef gi ci loxol kee lay nekk. Loolu lu yàgga am la ci àdduna, waaye mel na ni bi waxante amee seen diggante la fa tuxoo, la fa jóge moom Maam Maram daal di dem ca doomu ndeyam ju ñuy wax Maam Baara Sadio. Maam Baara Sadio Aysa Sidi Sadio ak Sadio Sidi lañ ñaar lañ ñu bokk ndey ak baay ña toppante. Kee moo jur Maam Baara Sadio, kii jur Maam Maram, kii jur Maam Balla. Wax nañu nawet boobee fa la ko nekk ba nawet ba jeexee, foofu it la yaayam la way juram wu jigéen noppaloo, ñu denc ko foofu ci Sadio. Ginnaaw bi nag la ko dammeel yebal ni ko demal Mbàkke sanc ko ndax sa kër baaya. Mu ñëw wàcc ci peggu dimbu gi, sanc ca xewar ga moom itam tudde ko Mbàkke xewar. Nekk na fa ab diir di jàngale, di liggéey. Mbooloo mi fàq di ko fekk si di bàyyi ko ci wet gu ne ngir di sàkku si xam-xam. Wax nañu ne am na ci loolu yi diirub 28 at. Maam Balla mi ngi amoon ñetti doom, muy Sëriñ Abdul Xaadir mooy ab taawam, Maam Mor Anta Sali ak Sëriñ Mbàkke Kajoor. Li sabab ak génnam dem ngay nag mooy Sëriñ Abdul Xaadir moom it di ab taawam dafa génnoon ànd ak Sëriñ Modou Dieng ñuy tukki, waaye ceddo yi woon laa dog leen rey ko. Xëy na dañu doon séntu ci ñoom alal wala dara. Ba ñu ko reyee nag moo sabab Maam Balla daal di takki bagaasam dem ngay ca Siñ. Waaye foofu it 2 at rek la fa am, moom itam ay pël ñoo ko fa romb rey ko. Kon loolu mooy histoire Maam Maram ak Maam Balla. Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy way juru sëriñ bi te mooy Muhammad Ibnu Habibillah, dafa nekkoon boroom xam-xam, bari woon xam-xam la. Mi ngi jële woon xam-xamam ci laxas, ci ginnaaw bu mu jàngee ci way juróom li mu jàngee ci moom ba noppi, laxas ci jàngukaay njàmbur. Dem na ci benn boroom xam-xam bu ñuy wax Masamba Anta Ceebo ci waa Kokki. Kooku boroom xam-xam bu mag la woon, mu jànge ci moom xam-xamu naxwu. Mook nijaay sëriñ bi muy sëriñ Buso bi ñoo jàngandoo woon foofu ci Masamba Anta Ceebo. Gannaaw bi la dem Saalum, la laxas dem Saalum, moom itam jëlee fa sàkku jëlee fa jànge fa xam-xam ci sëriñ bu ñuy wax Muhammadu Sall ci waa Bamba Sall googu ci Saalum. Dafa mel ni ci jëmm jooji la jële lu ëpp ci xam-xamam moom Maam Mor Anta Sali, xam-xamu tawxiid ak fiq ak yeneen.
Muy sëriñ boo xam ni ku ñu melaloon la ci ak wilaaya, wilaaya gu mag, mu doon boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam, doon ko nit ñi doyloo, doon ko maandu, doon ko jullit yépp wormaal. Naka noonu ceddo yi yët ñépp a ko maase woon wormaal. Mu doonoon ko siiw ci gox yépp. Waaye moom Mouhamadou Sall moom mi nag dafee bàyyi ko te bàyyiwul njaboot. Ay mbokkam yam mbokkal ndey ak bàyyi ñoo fi bàyyi ak njaboot. Dëkkam boobu ñuy wax Bamba, moom lañuy askanale sëriñ bi, ngir moom la ko woy juram tudde woon, ngir fu mu ko tegoon. Loolu moo doonoon aaday waa réew mi. Ñaare seeni doom dañ koy tudde seeni sëriñ, di ko tudde it seeni baay. Bi mu demee ba jeexal fànn yépp nag la tàmbalee jàngale. Moom Maam Mor Anta Sali daal di siiw lool ci am njàngale moom itam, ba mu mel ni barkeb sëriñam yooyu lépp dafa xëpp rek ci kawam. Fu ne rek mbooloo mi di fàq di ko wut si, di sàkku si ci moom xam-xam. Kon nam tàmbale woon ca Alaaji Seex Mbàkke, jaar ci maam Habibullahi mu mag ma, jaar ci maam Maaram, jaar ci maam Balla mu mujj mi, noonu la mbooloo mi fàqe topp si Maam Mor Anta Sali, doyloo ko ci wàllu xam-xam ak diine. Fu ne rek mbooloo mi dafa bàyyi ko, ñi jóge Saalum, ñi jóge Bawal, ñi jóge Kajoor, ñee jóge Njaambur. Ba ci doomi sëriñam yam doon jànge sax am na ci ñu ñëw ci moom di fi sàkku si xam-xam. Ñu di ci tudd ka ñuy wax Masamba Mareem. Masamba Mareem doomi Masamba Anta Ceebu la, ci ñi ñëwoon ci Maam Mor Anta Sali ngir sàkku si xam-xam ci la bokk.